Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi seetaan MPROD TV. Tey fekk si waat nañ dofu maam Khalifa, war a séq ak moom waxtaanu yaatu. Mbokk yi, dégg ngeen coow yu fi jiiboon fan yi ci gannaaw, mu nekkoon ay wax yoo xamante ni andi na ay polémique, danañ ci andi ay leeral. Barthélémy Dias la mu def, Sénégal yu bëree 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 bëri, ñenn ñi ñu ngi koy ñaawlu, ñenn ñi ñu ngi koy naan ci ay juraam la nekk. Danañ ci dugg andi ci ay leeral, ndax jàmbaar ji toog kenn la ci ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Waaye tey ni ñu fekkee sëriñ bi dafa doy waar. Dama ko fekk mu def lu mu mës a def, muy mu teg leget, teg mbattu, teg tame, teg ruuxu, ne ma tey laay wen Sénégal ne man dama am xam-xam, dafa am lu Yàlla def ci man, te yoruma bagage gone, bagage mag laa yor. Ay laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan yi. Sëriñ Cheikh Tidiane, ñoo ngi lay ziar.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna, mbokki Sénégambian, man seen mbokk, seen xarit, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dafa maam Khalifa Niass. Maa ngi leen di nuyu. Alaaji dégg, maa ngi lay nuyu, di yàkkamti toog ak yow vraiment, parce que toog ak yow njëriñu Sénégal la, njëriñu àdduna la, ndax li nit ñi di lam-laame nga xam ko ci nit, da nga koy génn ngir jox ko askan bi. Damay wax ni yéen dañ leen a yoreel njukkal, ndax fa tabarakallahu xam-xam jàngi ko dafa métti, waaye am foo ko waxee moo gën a métti. Suñu amee waxuwaay wu mel ni yéen, ngeen xam ne dañuy tasaare suñu xam-xam di ci dimbale nit ñi, te am ko mën a toog rek faj aajooy jaam yëpp, ngeen ñëw di ñu ci dimbale, dañ ci sant Yàlla bu baax. Alaaji Medoune, fa tabarakallah, waxtaanu tey bi dana ala daaw mi, parce que tey damaa indi li nga xam ne mag ñi dañ koo ndëxañoon denc ko, waaye nag dañ koo dencaloon gone yi nga xam ni képp koo xam ne taxaw na pour jàmmaarloog ñoom rek, na nga fexe bootu ci gannaaw mag mag. Moo tax nag tey ñu indi xam-xam yi nga xam ne xam-xamu xalifatul haaji Mouhamad Niass ca Kaolack.
Sëñ bi, tey émission bi yëpp décortiqué lay doon. Laata loolu tamit ñuy yëgal waa Gambie ne sëriñ bi mi ngi waajal yoon boo xamante ni daf koy jàpp, war a ñëw fa nga xamante ni moom mooy ca diwaanu Gambia. Sëñ bi, dama laa fekk nga teg li nga xamante ni moom mooy leget gi, jël tame sànqal def ci kawam. Tey dama bëgg nga leeral émission bi, leeral lay doon, lii ci lan lay doon?
Alaaji Medoune, alaaji dégg, dafa am lu ñuy wax maanaam samp doomu aadama. Buñ ne samp doomu aadama nag, doomu aadama ba nga juddoo sa ndey ak sa baay nga samp ca ñoom ba pare, waaye mu des nga samp ci àdduna. Samp ci àdduna nag, teqatal yeeg làmmiñ yeeg cat yeeg wax yu ñaaw yeeg jëf yi danay tere àgg nit fa mu bëgg a àgg. Kii nekk lu ñuy wax njaq, njaqal 3 kilos. Dafa am lu ñuy wax 3 kilos, am lu ñuy wax 6 kilos, am lu ñuy wax 10 kilos. Étape par étape la. Njaq bii mooy dox ci samp doomu aadama. Samp gi nag dafay bàyyeekoo ci sungufu xay ak juróom-ñaari xay yu toftaloo yu dend. Xas ren côté wu ne nga xànc ca penku wa ndeyjoor, xar fu gannaaw, jàng ca lim ca tabat ya daa abi lahab, turu ka nga bëgg a samp, nga jàng ko ci 70 puso, 70 puso, jam ko ca wàll wu nekk. Boo paree nag nga taxaw xas loola, jël puso yi daggaale ko mu tuuru, nga boole kook li sangee ko ko dégg. Képp ku ko laal ñibbi sir xafaar. Képp ku ko teree samp ca dëkk ba mu doon wala ca la muy laaj bëgg sa samp, bëgg a yëkkatiku doon lam doon. Lii ngay gis tame la. Tame lii, tame yi mag ñi dañ cee daan def ñaar, dañ ci daan def fay wax. Alaaji dégg, xam-xam boo gisee léegi bëreetut wala bëggatuñ koo wane, ñi ko bëri le moo bëree tut. Ñuy toog ci télé yi di tëli tëli te xamuñ xam-xam, xamuñ xaala wala kasiran moo bëri. Tey moo tax ñu génn xam-xamu maam ñi ñëw pour dimbali nit ñi, sauver leen. Tame dafay dox ci ñaar, dafay dox ci fay wax. Tame gi dafay dox ci fay wax, dafay dox aussi tamit ci tasaare mbir doomu aadama. Tasaare mbir doomu aadama mooy koo xam ne dafa taxaw pour yeb la, mbooleem loo xam ne mi ngi ko doon nëbbu di ay ayibam, nga tasaare ko ba àdduna bi yëpp gis ko. Loolu la ko mag ñi daan doyee. Mooy lii nii. Gis nga kii it dafay toj liggéey. Tame ni muy tojee liggéey, boo utee signalub alxames, boole koog sóoratu nuun wal xalam, am ay mbir yoo ko boole, def ko ci njaq. Buñ ne njaq nag mooy yi mel ni ndaa. Jël lii bàyyi ba ñëpp tëdd, nga féetoo ko ci kaw, sangoo ko. Képp ku la liggéey dee moom tamit. Bépp liggéey bu mu fekkoon ceew da koy dindi it. Fay wax mooy koo xam ne dañu taxaw ñu ne ah, diwkat wax ji coowal xaalis la, coowal ay millions la wala ay milliards, coowal usine taxaw na, coowal nguur taxaw na, coowal jigéen taxaw na, coowal lu mu mën a doon, ba ci coowal Dubaay lii ngay dégg, yeneen ak yeneen taxaw na. Ñu ne ah, coow lii kat nañ gaaw fay ko. Nañ koy fayee? Ñu ne kon nañ ñëw ñu seet ku mën a fay wax. Mu ut sànqal, sànqalu aaw lu masta fay, aaw boo xam ne dafa sëy te masta fay sànqalam. Ci jamono ji jafe na. Ah, du ma tooñ waa Dakar, waaye bëriwut jamono. Alaaji dégg, alaaji dégg, baal noonu. Jamono ji daal xam naa ne loola boo ko bëggee am dëgg, il faut nga doxantu ba côté Saloum ak ba wala ka yeta aju, ndax fi mu toll nii, ah, yëf yi sëyu contrat la.
Comme sëyu contrat la nag, faaw nga am sànqal soosa, faaw nga dem bokkato yooya.
Xale yi dañuy vacances.
Ah, ku ci vacances yi boo ñëwee fekkaat loolu vacances rek. Góor gu ci am fulla am jabar mu vacances yi, utal lu ko vacances rek. Mooy bu demee rek dugal saalum takk ji. Kii dañ ciy fay wax dégg. Wax nu mu mënti toll dama ko ciy fay.
Sëñ bi, tey gis naa tamit nga jël li nga xamante ne moom mooy leget ba tey def ci mbattu, jël bantu xat teg ko ca, jëlaat ñaari bantu ruuxu def ko ci biir.
Alaaji Medoune, kii mooy bu 10 kilos bi ma doon wax léegi. Alaaji Medoune, kii.
Waaw.
Bëggal président. Bëgg la doon président laa la wax kii.
Ah, Sonko bëgg na ko doon.
Bëgg la doon président. Kooku ay mbiram pare nañ ca. Ñun après 2024 la ca topp la ñuy wax. Waxi Sonko pare nañ ca ay waxam. Dégg, bàyyil di ma cuq. Déggal, baal di ma cuq dégg. Ah.
Lu xew? Lan moo xew ba tey bëggoo ma wax Sonko?
Sonko maanaam koo xam ne Yàlla pare na ci moom. Duñ waxate ci moom. Sonko ñun pare nañ ci moom, lañ ko doon defal defal nañ ko ko ba pare. Raxas nañ aw yaramam ba ko gis bëgg ko. Ñii taxaw ci télé yi tëli tëli sax bañuñ ko. Barke Alxuraan. Buñ toogee ci seen néeg tëdd ak seen jabar yi. Yo Yàlla bi ma tim xam ne buñ seen connexion yi jeexee fañ naan seen jabar yi taal ma connexion ma saan gone gi. Te bu ko kenn xam nag. Seen jabar yi ñu ngi may dégg, ñoom autorité yi, kilifa yi, kilifa yi.
Gis nañ ko tamit mu jël li nga xamante mooy peel mel na luy gas, am ñu naan est-ce que du simile.
Ma ne may ma rek, danaa ñëw foofu, nañ ñëw ci njaq li ba pare. Yow xam nga bu mën a Sonko rek da nga may bëgg a cuq. Te pour nga cuq ma ma tàkk dëgg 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 fa xam nga ne ci Sonko nga mën a cuq. May ma rek, danaa ñëw. Alaaji Medoune, man yow laay wax ak Alaaji dégg mi dafay déborder. Lii njaq lii, Alaaji Medoune, bëggal nguur, bëggal place, bëggal a kawe, bëggal ay këyit, ñu boole ko sunguf suñ koy boole muy wasosor ak timin timin, am ay mbir yuñ ko boole yoo xam ne ci Alxuraan lay bàyyee koo defal la ko, boole ko lii la ñuy wax kook. Am ñu koy wax mbattu.
Kii mbattu la.
Déedéet, kii du mbattu. Mbattu moom la ñuy yëngalee maafe yi, Alaaji Medoune. Mbattu moom la ñuy yëngalee maafe yeeg yooyu. Lii moom la ñuy wax kook. Dafa am kook su ndaw ak kook su mag. Kii kook su mag la. Kii moom la ñu boole bool yi fi amoon. Bool yi kii yi fi amoon tañ da daan naanee fonde.
Kon lii ràcc la mën.
Jeex na ta. Merci Alaaji Medoune. Yaa gën a xam sa waay. Kii boo demee ca Saalum moom la ñuy wax kook. Kii mag ñi li leen tax, li ko taxoon a jug, li ko taxoon a jug dëgg mooy wërsëg. Dañ daan ñu ne la sama kook gi ku ma ci sang ñu dégg la. Mooy kii nii. Lii nag jafe na, jafe na foo ko gis léegi de. Kii jafe na foo ko gis de. Kii xam nga lan la? Ku la ruux ruux laa laaj. Na doon ku ko neex na la na lay saaga ndey ne xam nga man lu neex sama duma man. Dee ma saaga ndey. Dee ma wax lu la neex. Maam del defal lépp lu ñaaw lu la neex di ko jëmale ci man. Mais man su ma lay duma, duma tëb rek du maam man dama lay mën a duma léegi nga gis ko léegi, waaye duma boobu neexut. Man maanaam man dama lay duma par ndànk-ndànk. Duma gi ma lay duma par ndànk-ndànk mooy ñi la damay fexe ba képp ku la soppoon danaa ko rocc sa xol mu nekk noonu ci yow.
Par étape la.
Étape par étape lay duma, barke Alxuraan. Sëriñ bu la wax ne la boo ma tooñee léegi ma duma la léegi, kooku sëriñam des na. Sëriñ da ngay wër di duma nit ki muy dem, ay sëriñ di ko sangat, muy dem, ay sëriñ di ko sangat ba du gis lenn loo xam ne nii lu jar sax loolu la. Man noonu laay duma alaaj dégg. Man mën naa laa téye at di dama ñëw ci sa wàllu wërsëg, duma la ba doo yore dara.
Waaw.
Ngay continuer say saaga yi di dem ci say sëriñ ñu lay sangat, ngay saaga di wax lu ñaaw, ma dugal ci sa wàllu ngóora, jàpp sa ngóora tële loola nga doo mën a dara. Ñu ne déeta waaye ma dugg sa kër, fexe ba sa jabar boo ne benn mu ne la fukk. Ma góor lim gën a bañ booba ca la bokk ak tële. Ma soog di ñëw ci yow nag, tëral la ci lal sa biir bi nuyoo ko rees.
Yëg nañ ne am na ku la tooñoon, dafa def accident bu métti moom ak njabootam. Sëñ bi, dafa mel ne ba tey bagage xeex daal Yàlla daf la koo dénk.
Alaaji dégg, kooka de bëgguma ko woon a wax, yaa ko wax. Daf maa def lu ma métti, lu ma mbir kilaan.
Ca mbir kilaan la.
Ca mbir kilaan la, Alaaji dégg, yàggut loolu, yàggut ci koor gii la. Ma ñëw di jënd xar moo xam ne njot ba kan laa koy defalee sama benn client bu ne ca Amérique. Ñu waxaale xar mi, mu am baat bu mu ca tontu teg ma ca. May wax mu ne ma boo dee Yàlla tawale xeer, ba ne ko du ma taw xeer, waaye dinaa taw ci sa xol bi loo xam ne say mbokk dinañ raam sukkal si ma. Ma def dëgg, mu def fo. Ñu ne déete waaye mu jógee mbir kilaan di jëm Kaffrine. Yàlla mi ma tim xam ne avant muy àgg lu oto ba def soog ca virage ba tànk yaram. Yéene wu ma ko ko woon nag, waaye nañ di bàyyi di tooñ waliw, nañu bàyyi di tooñ nitu Yàlla, nañu bàyyi di saaga nitu Yàlla, nañu bàyyi di tooñ nitu Yàlla. Alaaji dégg, bari na koo gis, billaahi wala tallaahi, njëlbeenam day neex, mu yaakaar ne dana am mujj gu neex, waaye mujj gu ñaaw lay am. Li waral mujj gu ñaaw gi mooy day tooñ waliw. Alaaji dégg, man kenn du ma tooñ ñaari yoon, ku ma tooñ benn yoon man la neex. Ñama tooñoon ca Kaolack ñaareeluñ ko, ñama tooñoon ca Kaffrine ñaareeluñ ko, ñama tooñ ca bitim réew yi duñ ko ñaareel, ñama tooñ ci réew mi it ñu ne ku ko ci ñaareel te su ko ne ma baal ma àq, ma xam ne man santu ma Ñas, Alaaji Abdoulaye Ñas du sama maam.
Tey bëgg naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy secret yi nga xamante ni Yàlla dogal na fu ñu ko tuddee rek xel dem ci sa kër maam muy jaaro. Boo nee jaaro xel dem ci maam Khalifa ak njabootam. Jaaro yaatu na, jaaro bëri na, waaye secret jaaro cosaan ji ci Sénégal ci yaakaar naa foofee la bàyyi ko.
Min def yémewu ceeg man, maanaam nee naa la samay jaaro at ba at, bu njëkk weer ba weer laa ko daan defar. Léegi at ba at, at mi déglu bu baax li ma lay wax, 313 jaaro laay defar ci at mu jàpp li ma jay, mu jàpp li ma jaysun ña demoon xare Badar. 313 yooyu su ma ko defaree weer ba sax du ci génn mu jeex. Te képp ku ma ko yéene ba jox la ko, kenn mën laa tàqaleeg nga nekk millionnaire ci kaw suuf mënta ne. Alaaj dégg nañ dem, nañ dimbale jaam ñi Médoune, nañ dimbale jaam ñi. Jaam ñi sonn nañ, jaam ñi sonn nañ. Alaaji Médoune, da ngay jël jaaro doo ci def tus, jox ko nit, doo ko jox cangat yu baax, muy wurri wurri fu ne mu dem, sëriñ bu ne mu dugg, du gis lu ko tax jóg. Nañ ba loolu tey wax client yi xam-xam, nañ waxtaan ci xam-xam, nañ wax génn cosaanu mag ñi li ñu faloon nañ ko xam. Képp koo xam ne Yàlla tegloo na la sa tànk fii nga jëflante ak man ci jaaro lew nañu seen bii, billahi lazi laa ilaha illa te nekkoo millionnaire, nga nekkoon ci xat-xat génnoo ci, ma xàcc tarixa tijaan gi ma doon. Dëgg xam-xam dañ koy man, xam-xam dañ koy man, xam-xam dañ koy man, xam-xam dañ koy man. Nee naa la at mi 313 laa ci defar, léegi ci des Alaaji Medoune, lii moo ci des 313 jaaro yi, lii ci des, lii moo ci des ma ne la.
Lii bu jeexee doo defaraat.
Du at ba at laay defar. Ku ko soxlawaat ci at mii bu jeexee, xàmmee leen ko bu baax nag. Bala ngeen ne da koy defar di ko defaraat. At mu ne la waa ji doon wax ne góor ga ca ruq ba sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, at mu ne benn yoon lay wax, at mu ne 313 benn yoon laa ko ciy defar. Bu jeexee nag dootuma ko defarati. Li ma jaysun la, su jeexee du ma ko defarati. Te képp ku rëcc ba am ca, rëcc nga ca at ma, rëcc ci at ya cay topp, ci wërsëg, ci am-am, ci daraja, ci maqaama, ci bayra ak ci lépp loo xam ne doomu aadama soxla na ko.
Ndax moom Khalifa, tey jii su ma ne laa ndoxum siti ak hémorroïde sonal na nit ñi, rawatina chauffeur si, rawatina tailleur yi ak borom ñi nga xamante ni ñoo ne ci bureau yi.
Gis nga Alaaji dégg.
Waaw.
Ñi ngi foye loo xam ne foye ko wóorut. Koo gis mu am piccam gannaaw.
Waaw.
Te fajiwu ko. Buy dem gannaaw kër dana sonn de. Dana sonn lool.
Ah.
Hémorroïde nag naa la wax ñett phase yi muy génne ci nit tey.
Waaw.
Borom xam-xam yi bari nañu ci laaj, duñ la xam, duñ la ko waxal. Ceeb bu bon bii ñuy lekk, repas yu bon yi ñuy lekk, xeere cay des, tànn ba du baax, day goofale biir bi jox la hémorroïde. Da lay jox ballonnement, ngay dem gannaaw kër ngelaw di génn. Day def it booy sëy da ngay gaaw jot sa bopp. La koy gën a déclenché la ci ëpp lekk yàpp bu bëri ak sëy gu bëri. Hémorroïde bu la dalee fajul ba pare soog di sëy sëy bu bëri. Heure boo ko teglantee mu bëri doo gis lu la neex. Góor ñi nag bu ñu amatul kàddu ci seen kër gi, ci seen kër yi, hémorroïde da koy waral. Te képp ku amagul kàddu ba kàddu kër gi ñëw, nga fexe ba kàddu kër gi bala fi, sa kàddu wératut. Kàddu kër gaa ngi nii. Kàddu kër gi nag dama ne woon banaa cee wax am benn waay boo xam ne nii suñ benn mbokk ma ne bitim réew la, dama sëñ bi heure boo ci baxee wax ma balaa seetaan. Ma ne ko ndax mu ne ma parce que yaa réglé sama kër. Amoon naa ñaari jabar, amoon naa ñaari jabar, ñaar ñëpp kenn ku ne danaa la jox alal ak la ci biiram, su ma ne benn ñu ne ma fukk. Ma ne ko sëñ bi yëf yi du lool, yëf yi mbir mi man sa boor la. Xëppanteem ndox kay boo koy def day fekk sa ndox doy, waaye di xëppanteem ndox sa ndox te sa ndox doyut, sa man-man doyut, sa man-man baaxut, sa dem ak sa dikk normalut, kiic kiic gu ëpp rek, kiic kiic gu ëpp rek. Gis nga góor dëgg balaa baax da ngay tëdd ba bët set, da ngay tëdd ba bët set, ñu indil la ganaar jox la, jox tegal la loo joxe wutoon.
Dina way dina bàkk.
Barke Rasulillah, kii mooy borom 30 minutes yi, kii mooy borom 30 minutes yi. Waaw, kii mooy borom 30 minutes yi ba muy ñetti yoon nag. Ku waa Gàmbi nag ñu ngi may dégg, xam nañ kii bu baax, du ma leen ko Du ma leen ko waxati, xam nañ kii, ñoo la gën a xam, ñoo ma la gën a xam.
Fa nga jëm après.
Alaaji dégg dafa am émission bi passé nag, dafa am foolaal élection député Gambie yi passé, dama faa def kéemaan gu rëy. Dafa am ñu bokk ci opposition Gambie bi, ci kii bi nu mu tudd, parti pouvoir ci Adama Barrow. Ba ñuy laaj réew mi ñu oo ma, dëgguloo ma fa xalwa, na nga may dégg. Ma dem dugg xalwa fa ñuy wax neex ma Nasir, fa laa duggee xalwa 3 fan yi, 4 fan yi ma duggee ko biir Banjul ca xol ba. Ñu yóbbu ma fañ ma war a yóbbu, ñu pare ñu jox ma lañ ma war a jox, ne ma su paree danañ joxaat lañ la des. Ma dem owu ma leen, owuñ ma, man dama oo client, client bu ma soxla yaa may oo. Ba élection yi jublu si, waa ji oowaat ma ne ma dañoo bëgg nga ñëw defal ñu fi xalwa parce que élection député yi. Ma ne ko yéen dañ leen di duma. Ma def dëgg mu def fa Yaakaar naa parti pouvoir leneen lay wax lu bokkut ak loolu de, yéene wuñu leen ko woon nag, waaye mën nañoo am leneen lu gën loolu.
Député yi ci Sénégal.
Ñi ngi député yi Sénégal dana da yuuxu dana jëf fuñ ko foogee wutoon.
Bàyyi nga ne Macky Sall ngemb na waa këram, ngemb ay militant, ngemb ñi nga xamante ni moom mooy ñi mu àndal, te ñoom ñëpp tamit réew mi jox nañ leen bopp, sopp nañ leen.
Foofu laa bëggoon a ñëw, Alaaji dégg, foofu laa bëggoon a ñëw, mooy opposant bii li ma ci gis dalu sama xel.
Waaye Barthélémy Dias moom ngeen wax ak moom.
Opposant Barth kenn warta wax ak moom. Nga dem jël dossier di ko déposé fa nga ko war a déposé, dañ la def loo defoo ko, nga dem di changé ay dossier bañ nar ñoo yëpp fii ci Ndakaaru. Ñoom ñoo ñu tooñ. Ñoom ñoo ñu tooñ. Am na ku ne moom Sonko bu mu ci wax, bu mu ci wax, lu mu ciy wax? Sonko bu doon génn di wax lu muy wax? Defar nañ seeni dossier, war koo jébal kañ ko war a jébal, mu am fa mu aw ka kañ yaakaar ne óolu nañ ko, Déthié Fall jël yëf yi jox ko ko, kooko dem wuruj ñu, trahir ñu. Waaye nag li jar a wax tañ war koo wax, tañ war koo ñàkk a wax mooy waa Yewwi Askan Wi bu ñu demut fii ci Sénégal, parti pouvoir warta dem, parce que dañoo ëppal. Du lu tax duñu ruuxloo luñ ko wax, dañoo ëppal. 2019 ba kii ëppalee, nu mu tudd, Malick Gakou, dañ ne ko doo dem. Yëf yi parrainage yi, ku ëppal doo dem, ku manqué la doo dem. Ku deful li nga xam ne mooy benn góor benn jigéen, benn góor benn jigéen, doo dem. Waa lii nag yow nga ëppal pare ne da nga dem, kii parité bi la juumee nga ne ko doo dem. Te kii Sénégal yëpp la ñàkk la war a ñàkk dem. Parti pouvoir Sénégal yëpp la war a ñàkk dem. Waaw, te kii Ndakaaru rek la war a ñàkk dem. Nañ wax ci loolu. Débat bu ubbeekoo nañuy ñeme yëf yi di ko bañ koo raay raayal di wax dëgg ji. Nañuy bàyyi de jàpp ne Yewwi demuñ, Yewwi demuñ, Yewwi demuñ, Yewwi buñ demut am na ñoo xam ne waruñoo dem ci yoon. Buñ demee rek ci doole lañ ko teg. Nañ bàyyi seen caaxaan caaxaan yi ñu nekkee ay parité ay yooyu. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan?
Sëñ bi, boo demee Gambie, fooy dal ci Gambie?
Alaaji dégg, Gambie danañ fa am ñetti dal. Danañ dal fu ñuy wax Sénégambien. Danañ dal fu ñuy wax Neexma Nasir. Dañuy dal Banjul. Waaw.
Waaye ku la soxla rek na contact ci numéro.
Soxla rek numéro Gambie bi mi ngi noonu ci affiche bi mosuñ koo joxe waaye dañ koy joxe.
Mais dema goo yaa ngi fa ba ci kanam.
Affiché wu jeudi dañuy dem incha Allah. Waaw, parce que waa Gambie ñoo ñu gën a yàkkamti waa Sénégal, parce que dañ faa defoon jaloore yu rëy. Nee naa la sëriñ alaaji dégg. Balaa mat sëriñ mu dem fenn ñeme faa demaat. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu dem dañu wut garde corps, dañuy làqatu de. Am na ñoo xam ne bu ñu dem Gambie wala yenn dëkk yi, fa ñu wut garde corps, fa ñuy làqatu. Dañuy wut garde corps, dafa ñuy làqatu de. Bu ñuy àgg fa ñu nëbbatu, kaala la ñuy wut, kaala seen kanam yi ba gémmiñ sax duñ ko desee. Bu ñu àggee duñ ñemee génn, parce que Gambie xamul caaxaan. Boo ko naxee naxaat ko doo dugg dëkkam. Da lay rey nga mayentu mayentu ndaw kasa googa ndaw da lay rey. Sëriñ da ngay mën li ngay def, da ngay ragal Yàlla, da ngay xam baatin, xam tabiya naari yu maawi yu haawi yu turaabi yu, xam fa soxlaay jaam ñi nuñ koy fajee, xam sekkere jaam ñi nuñ koy fajee. Nañ dimbale jaam ñi. Sëriñ si nekk ci internet bi di caaxaan, di kàcc, di tëkkuwante, di fenante, di indi li gën a bon mooy bala ngaa am loo wax rek da ngaa dégg sa morom lu ñaaw mën koo émission. Loolu sëriñ la. Ab sëriñ bala ngaa mën a émission da ngaa dégg ci sa morom lu ñaaw pour mën a émission loola. Loolu sëriñ la, loolu du sëriñ. Sëriñ buñ koy tànn du loolu. Ah, sëriñ tànnee wuñ ko loolu. Nañuy bàyyi di indi ay détails yoo xam ne jëru ko. Nañ bàyyi loolu. Sëriñ si nañ dem jaamu ci Yàlla, génn seen dili yu nekk ak ñàkk fayda yi nii.
Ah. Est-ce que tamit musiba ak balaa danañ ko gànga ci nit, lu mel ne kaso wala lu mel ne ay feebar wala lu mel ne ay di gàngal sa bopp musiba, est-ce que loolu tamit baax na ci nit?
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne dama Yàlla jégal, bëgg bës da leen yóbbee lu ne. Te doomu aadama boo bëggee bës ba yemoo fa nga war a xem, loo gàngal sa bopp rek Yàlla fekk ci la ci. Parce que Yàlla nee na maa ngi sama njortool jaam li. Jaam li bu njortoo ay milliards, bu mu jàpp ne milliards yooyu gisu ko de, jox naa ko ko wér gi yaram, jox naa ko ko ndayam waroon a faatu, ma teg fi ndayam, mu koy xool, mu koy xool. Waaye yow ak loolu est-ce que nit loolu ku ko def doo nit? Di gàngal sa bopp kaso ki dee ak lu ñaaw, ku ko def doo nit. Bu dee bës la ci dugaloo nit, Yàlla xam na ne semaine boobu doo am jàmm, ndax bës dana la, da nga bëgg bës génne la ci, bës du la ci génne. Nañu wàññi yenn yi, bës jarul lan yi, nañuy wàññi yenn yi.
Tey su ma ne laa mbirum këyit, tey lan nga ñu mën a andil ci loo xamante ni lu gaaw la ci ku bëgg këyit wala ku bëgg visa?
70 lii laa fi xore sin ku koy werdo suba ngoon, sabax na masan, suba ngoon nga koy werdo, da ngay am kayit, da ngay am sa bëgg-bëgg. Da basmala, bismillahi rahmaani rahim, 1111 nga bind ko, sangoo ko, lenn li nga bind ko, takk ko, kenn mënu laa tere am wërsëg. Bismillahi rahmaani rahim 12 000 nga koy wérdo, kenn mën dee moo la tere dem àjjana, ndax fi daaw nga sa bopp. Bismillahi rahmaani rahim ku koy wérdo 11 fois chaque jour, heure boo xëyee Ak booy tëdd, dépense yu tere day dugg sa poche bi, muy neex ak muy naqar, Yàlla daf lay jox dépense. Bismillahi rahmaani rahim, kuy def booy tëdd jàng ko 21 fois, kenn mënul musa ko waane ba liggéey jàppale ci kaw suuf mënta nekk. Bis booba it jinne mënu laa dugg, rab mënu laa dugg, for rab bu newoon ci day daw. Bismillahi rahmaani rahim, kuy wérdo 92 fois, 12 fois li ma Muhammad, kenn mënta tere ñu dégg sa turu ci kaw. Bismillahi rahmaani rahim, ku koy wérdo 100 fois, kenn mënul tere maqaama yu góor Yàlla yi am nga am ko. Bismillahi rahmaani rahim, ku koy wérdo jaysun li ma 313, kenn mënul muusa ko waane, kenn mënul muusa ko waane ba bàyyi doo ko ëppale ci àdduna bi. Booy politique del wérdo bismillahi rahmaani rahim 313 jaysun, soo ko mën nga bind la ko 313, boole ko 313 xeer yu xonq di ko sangoo, kenn mënu laa tere ñu dégg sa tur ci kaw ci kaw. Bismillahi rahmaani rahim, ku koy wérdo 11 177, 11 177 nga koy wérdo wala nga bind ko di ko sangoo, kenn mënu laa muusa la ko waane ba fa ngay ne di fa xëccoo, moo xam maire la, moo xam député la, moo xam président la, bala ngay xëccoo Yàlla du la ko jox. Bismillahi rahmaani rahim, képp koo xam ne nii Yàlla man loo na la ko nga koy liggéey 1666, 1666, jàpp leen ko, 666 ngay jëkkee def 1000 yi nga koy wérdo benn yoon bu xaruk fajar wa ilaa jant bi suba teel gi, heure bi muy génn noonu suba teel gi nga wérdo ko, kenn mënul musa ko waane ba sa tur kenn du ko dégg fu ne. Dégg dama am xam-xam, dama ko jàngi woon.
Looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD?
Mooy may naa leen secret bismillahi rahmaani ci xol bu sedd guy. Seex Xaali ma Jaxate Kala moo ko def ci téeréem ba, def ci secret yu wér ci bismillahi rahmaani rahim, ñu mën ko xam ko ni ñenn ñi def ci télé yi di toog di wax secret bismillahi rahmaani rahim, secret Yaasin, secret nangam, akañ koo mën tax xam ko te bëri la ko. Waaye nit ñi soxlaatuñ loolu, nit ñi ku leen dimbali leen soxla, soxla wuñ ko leen di nax. Ñi ngi ñaan képp koo xam ne aajoom nar naa faju, bu taalee impro site bu mag bi, Yàlla na jàkkaarloog ñun. Bu jàkkaarloog ñun it, Yàlla nañu déglu attentivement, dégloo ñu xel te bañ ñoo dégloo xol, dégloo ñu yar te bañ ñoo dégloo reewande, dégloo ñu it teey te bañ ñoo dégloo ëppal. Suñu dégloo Yàlla na Yàlla roof ci xolam bi mu nar a aajoom nar a faju, mu daw daagu jëm ci ñun. Yàlla dox suñu diggante, jàpp ko, jàpp ñu, faj suñuy aajo. Sëriñ boo xam ne mënoo faj aajo jàmm ñi, baaxal ñaan, demal nga tëdd nelaw. Gëwma ñaan moo ñàkk am naxe mu ñàkk am laa gëm, waaye ñaan ku ko defal, ku ko defal mu am. Aajo bu narta fajul, Yàlla bu mu ñëw ci man. Boo yoree ni milliard daagu ñëw ci man, Yàlla na ma la Yàlla xañ ba boo ma jot. Ku jafe jot téléphone la, waaye ku ma jot sa aajo faju. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Alaaji Medoune. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ay co, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi dafa maam Xalifa waxtaanee, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la ak ngëneel. Numéro téléphone sëriñ bi mu ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.